Cheikh Abdou Bara Dolly mel ne ku solo robb kile di Idrissa Seck, kilifa diine gi fekk baax ci Touba, ñaawlu doxalinu yenn ci ñi mu bokkal diine ji.
Comme tooñ na, tuub na, Yàlla jéggal na ko, kon yoonu keneen nekku ci bay wax si loo xamante ni lu teggunuwul la wala nga di ko jëme fenn ngir xeex yoonu murid yu mu bokk. Ndax jàpp naa ne li ma gis nii tey jii mooy Idriss Seck tey fi mu bokk moo tax ñuy jóg di ko attaqué. Man bokkuma ak moom parti, waaye comme dafa bokk ci yoonu Cheikh Ahmadou Bamba, may sëtu Serigne Touba, bokk ci diine ji, yoon def na bu ñu ko waxee loo xam ne waruñu ko wax en tant que mu nekk murid, dinaa jóg défendre loolu, wax ni kat lii nga xam ne moom lañ ko bëgg a taqal pour yàqal ko.
Ki nekk ca pencum ndaw réew ma ne coow li lépp kompolo kottu la.
Étudiants yi dee, déggoo benn kilifa diine wax si. Am na ay kilifa diine yoo xamante ne ñi ngi wax ni dañuy fàttaliku ay way Youssou Ndour. Ay kilifa diine wax nañu ko fii nii, loo dégg si ñoom dara. Am na ay kilifa diine yoo xam ne dañuy jox loxo jigéen ba si barki démb mbaay gi. Am na ay kilifa diine yoo xam ne nee na mees dagan na. Yooyu yëpp maanaam wax nañu ko, te loo xam ne mu ëpp doole fuuf na li fi Idriss Seck waxoon. Macky Sall mi nga xam mooy njiitu réew mi tooñ nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jóge Touba ci suba ga mu dem maanaam farla ñi nga xam ñoo tooñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que dégg nga benn kilifa diine wax si?
Ci kanamu taskatu xibaar yi, Cheikh Abdou Bara Dolly ñaawlu doxalinu gouvernement wu Macky Sall, ginnaaw ba mu jàppee ne ñii li leen tax a jóg du lenn lu dul xaajale këru diine yi.